Dal leen ak jàmm mbokk yi siifur le Talibé Sonko TV. Ki nga xam ne moo di Alioune Tine, njiital Africa Jom Sant, moom yëkkati nay kàddu jëme rek ca Maimouna Ndour Faye ginnaaw télém boobee nga xam ne dañ ko bëgg daal di saisir, maam daal jaay ancien matériel yoo xam ne moo fa daal di nekk. Moom la mu jàpp rek moo di loolee bokkul benn yoon ci li nga xam ne moo di démocratie. Loolee moom daal moo di ab xalaatam, moom Alioune Tine, njiital Africa Jom Sant, ginnaaw rek bi nga xamee ni kii di Maimouna Ndour Faye justice pare nag pour daal di jaay ancien matériel yi nekk foofee ca télévision boobee di 7 TV. Moom nag gis-gisam moom Alioune Tine moo di rek loolee jàpp na ne du démocratie, ay gendarme ñëw taxaw ci kanamu télé boobee daal bokkul benn yoon ci li nga xam ne moom jàpp na ne lu rafet la, moom Alioune Tine. Ginnaaw nag bi nga xamee ne ki di Maimouna Ndour Faye jamono ji coow la daal ni dal ci kawam ci rek matériel yam yor lenn ci loolee moomu ko, télé boobee daf ko daal di lépp. Loolee sax Cheikh Bara Ndiaye xamle woon na ko, waaye jamono ji mel ni loolee gën nañ ko dëggal ba tax rek ni ki démb police yi escale nañ foofee ngir jaay yooyu le matériel. Waaye mel ni rek dañ leen daal di jox ab date boo xam ne ci la ñuy dikk jaay lu ni mel, mu di rek le 5 janvier bi nu dëgmal. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jëm ci réew mi di Sénégal. Waaye moom Maimouna Ndour la mu xam ne moo di boobee télé kenn du ko jaay, la fa nekk fa lay daal di des. Loolee la xamal ay emploi, waaye itam loolee la xamal ñenn ci askanu Sénégal ñi nga xam ne jamono ji seen mbir ña ngay jeexi jaaxal lu ni mel. Ginnaaw nag bi nga xamee ni daal nañuy saytu rek lenn ci ay télé yu nekk ci Sénégal gi nga xam ne rek nañuy doxee jaadul yoon benn yoon, télé yooyu rek du ñu exister. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Moom Maimouna Ndour Faye nag nekk journaliste boo xam ne télé boobee yàgg na caa invité ay ndaanaan, waaye mel ne rek daal jamono ji ndogal bi wàcc ci kawam neexul benn yoon. Waaye rek lu ci mën a am, dañuy àndandoo rek daal di xaarandi le 5 janvier bi nga xam ne rek léegi mu daal di ñëw ba xam télé boobee dañ koy daal di saisir, maam daal jaay ancien matériel, wala dañ ko fay daal di bàyyi. Lu ci mën a am, topp leen Talibé Sonko TV, lu fa am ñu daal leen koy indil. Jërë ngeen jëf.